Waxtaanee lu jëm ci tolluwaay réew mi ak jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci way politique yi ak fi dund bi tollu. Yenn ci ay poñ yi nga xam ne Lat Diop yëkkati na ko jëmee ko ci ay ñoñam gannaaw taxawaay bi ci njiitu réew Macky Sall amal.
Bi ñu génnee ci élection locale ba léegi, xawoon nañ dóor battement tuuti. Ñuy jëm ci ay élection législative, donc day jaaru ñu communiquer waat ak suñu ñoñ, waxaat ñu dégg, ñu mën a recueillir suñu orientation, ñun xam suñu état d'esprit, xam ñun naka lañ gisee mbir mi. Moo tax remercier président de la République, féliciter ko ci leadership am au niveau continental et au niveau mondial. Gis nañ ni mu taxawee ci guerre bi fi am, gis nañ ni mu taxawalee kaddu Afrique. Loolu dama ni fierté la, te mënuñ def lu dul remercier ko ci, gërëm ko ci, sargal ko ci, ndax dëkk bi am na ñu koy bëgg yëngal saa su ne, te wax dëgg Yàlla moom xajul ci ñooñu. Waaye boobu ba léegi kenn dégg ko mu wax, kenn dégg ko mu tontu. Mu ngi ci la mu war a nekk, mooy fexe dimbali Sénégalais yi, fexe tabax Sénégal. Kalmam boobu, dalam boobu, posture am boobu, ñun dañ ko ci félicité, ndax leer na Sénégal yépp li xew ci wàllu njëgu dund. Du Sénégal rek la méttee, du Géejawaay rek la méttee, àdduna sépp la dal. Effort bi nga xamante ni président de la République mu ngi koy def pour contenir les prix, muy électricité, muy ceeb ak diwlin, leneen lu mu mën a doon, muy yokk salaire enseignants yi, mu doon ay effort yoo xamante ni Sénégal yëpp teg na ci seen bët. Donc ñu xam ni li xew dafa am lu ko waral, te conjoncture mondiale bi moo àgg foofu, te président de la République mu ngi def kéemtalaay kattanam pour dékku loolu. Bu ko kenn utiliser pour di ko politiquer, bu ñu nangu kenn ku utiliser loo xamante ni dépendrul ci ñun, dafa dal ci àdduna, mu doon ay dogal, bu ko kenn utiliser à des fins politiques pour manipuler l'opinion.
Soññe it ay partisans am ci élection législative yi ñu dëgmal, bi mu xamlee tey nangu ni lépp lu président Macky Sall def, moom ànd na si.
Ñun de, Macky Sall président de la République bu investiroon ab bant sax, dinañ ci xar suñu tànk tubéy, dinañ ko jàppee ni suñu jëmmi bopp, ndax bateau day am capitaine te soldat aussi day am kilifa. Moom kurus bi nu mu ko nase rek ñu wérde ko noonu, suñu yoon néew ci. Donc lii may wax, sama waa kër laa ko gën a wax, samay militants, samay militantes, samay sympathisants, jeunesse bi, na ngeen jàpp ni Lat Diop la ñu investir, ndax élection bi du élection wu Lat Diop, du élection wu Aliou Sall, du élection wu Néné Tall, du élection wu kenn, élection wu Macky Sall la, président de la République. Képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, képp koo xamante ni sama ndam sa ndam la, élection yi nañ ci def loo mas a def ci politique, ndax dinaa ci def man tamit lu ma mas a def, incha Allah. Lu mag def ba dee, bu dekkee jàpp naa ne dina ko baax. Ñun de Géejawaay suñu sag dafa sàggeeku, ñu war a fexe ba lijjanti ba nga xam ni ñi ñuy représenté Assemblée nationale nañ doon ay nit ñoo xam ne fu ñu leen wonee duñu sëkk, ndax li xew ci mairie bi rek doy na sëkk nag. Waa Géejawaay nañu sagal seen bopp, rikk gaa yi Géejawaay nañu sagal suñu bopp. Am na yoo xamante ni du sag te dafa ñaaw. Te nag Géejawaay damay wax ni mérité na lépp loolu. Sunu yaay yii, sunu baay yii jur nañ fi ay doom, yar leen. Du ma ne kenn dafa yées de, waaye am na lu gën loolu, te ñooñu gën loolu bu ñuy choisir nañu xool li gën ñu def ko. Duma ci xuus, duma ci sori, waaye daal li may mën a wax mooy Géejawaay, Géejawaay àdduna ak ñuy seetaan de, ñun ñuy seetaanati.
Ndax foofu la ñëpp di xaar. Nañu fexe ba buñ fa dem.
Yenn ci ay kàddu ci ñenn ci ñi fare ci kujje gi yëkkati ci fan yi ñu weesu, Lat Diop ñaawlu na ko te xamle ni élection législative yi di ñëw kenn mënu ko teree am.
Di wax yenn kàddu yi ci réew mi, doon sénégalais, à moins que nga doon rebelle boo xamante ni tu ne t'assumes pas. Boo bëggee réew mi, am na loo xam ne warul génn sa gémmiñ ak lu politique fu politique àgg. Moo tax tëkkuwaate bi, nappaate bi, yooyu mën naa ñàkk. Waxoon naa ko fële ci Mbàkke. Xam nga, boo fi taxawee ne man du ma demati signer, yeewu dem signer. Khalifa Sall bu nekkul élection, bu nekkul candidat, élection du am. Khalifa Sall candidat, élection dina am de. Way bu ñu bokkul élection du am, élection dina am. Loolu yëpp day wane ni yi ngeen di wax, c'est pas opérant, ça ne passe pas. Li ëpp solo mooy ngeen dem sur le terrain liggéey. Am na wax yoo xamante ni ngóor soosu wax na ko fii, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Appelé à l'insurrection, jóg dax dem palais, bu manifestation amatee na ngeen dem kër député yeeg waa kër Macky Sall yi toj seen kër. On a pris note. Dajaloo def seen yëfi xale, fecc, way, reetaan, kërëb kërëb, ku nekk saaga sa saaga. Après lan la changé? Ça ne change rien. Soyez plus responsable que ça. Da ngeen di changer, changé wul dara. Di ngeen manifester waat le 17 ak le 20 ak le 30 ci yem. Xoolal, mën ngeen continuer di manifester, mais élection yi moom fa laa budd allah kulli yàlla dina am bu soobee Yàlla. Te amul kenn ku yeewu Sénégal fii ku mën a tere élection yi du am. Loolu ngeen di def ni damay wax ni ñooñu koy def ay yëfi xale la ñuy def, dañuy perdre loo boy seen temps, dem place de l'Obélisque ci naaj bu tàng bi di kajang kajang yi, saaga, jël micro waa bari. Après quoi? Dara, dara, rien ne se passe tous. Ñun nag njaboot jàmm moo ko jik. Ñun dañoo yorum réew, loolu responsabilité la. Soo yoree réew, am na waxin wala defin boo xamante ni du la jig te waroo ko wax. Moo tax suñu wax yépp jàmm la ak dal, ndax ñun ci loolu la ñuy bëgg li sukkandiku pour liggéeyal sénégalais yi, ci lañ bëgg a sukkandiku pour yóbbu Sénégal fi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy xaar.
Point de presse bi mën na koo méngaleeg meeting, ndax mbooloo mu takku ak bépp responsable politique yu ko teewee di firnde ni Benno Bokk Yaakaar Géejawaay noppi na ngir législative yi ñu jëm.